Mbokk yi seetaan Tawhid TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy wax Gindi, di ci waxtaane lépp loo xam ne ay tolluwaay jamono la, di ay xew-xew, actualité wala lu mën di doon, ñu di ko jéem a indi, di ko faram fàccee, di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ñoo ngi leen di nuyu, di amaan mbégte lool ci dellusiwaat ci ak yéen. Jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir TNT bi ci canal 107, ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi, ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci bépp réseau boo xamante ne Tawhid TV ma nga fay jàll, di topp waxtaan yu am solo yi nga xam ne mi ngi jàll ci biir jotaay bi, di jàll ci biir scène bi. Di beral ab nuyoo bu baax a baax équipe technique bi nga xam ne moom la ñu àndal, Abdul Karim ci réalisation bi, Mouhamadul Mansour ci wàllu son bi ak yi nga xam ne moo ci aju yëpp. Jaajëfal leen bu baax. Am mbégte nag ci dalal suñu mbokkum daara, suñu mag sëñ Adama Mbuub, war a seq ak moom waxtaan woo xam ne day dellu siwaat ci coow loo xam ne lëmbaaje na Sénégal boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg, waaye actualité la boo xam ne ca kaw la nekk, di gën di jëm ca kaw, waaye saa su nekk ñi war koo waxtaane, rawatina nag buñ ko indee ci taabali gindi, ndax jéem cee gindi askan wi, ndax tolluwaayu jamono day laaj léeg-léeg mbir seen dong da ca du doy. Te olof day wax ne bokk ci coow li xam li xew a ko gën, te léeg-léeg ñu baree bari xam li xew mën na leen a jafe. Moo tax ñu jéem a waxtaane li xew ak ki nga xam ne bokk na ci xew-xew yooyu, ñi nga xam ne ñoo ci taxaw, di kenn ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Sëñ Adama, maa ngi lay nuyu.
Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf.
Di njëkkee sunu kàddu ci sant borom bi nga xam ne xewal bu waay am moom dong moo la ko may. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
Waaye tamit di niyu téléspectateur u Tawhid TV yëpp, di ñaan Yàlla commencé ci bismillahi rahmaani rahim, daane la ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, am nañ mbégte lool ci seq yow taabal ji.
Ñu nit kontaan nañu.
Rawatina tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, ndax buñ ko waxee bu njëkk baat bi dañ ko daan wattandiku bu baax, ñi naan borom ñaari tur yi, ñi naan ñooñu def jëf ju bon ji, waaye léegi dem nañ ba mën nañ koo tudd muy ak ngóor jigéen. Léeg-léeg sax ñu wax ko yem ci baat boobu, waaye li mu ëmb bari lool. Nga xamante ne léeg-léeg bu ma leen di déglu, yow ak ñi nga bokkal liggéey bi Ànd Sàmm Jikko Yi te nekk kenn ci seen biir, dañ ciy dugg ci yu baree bari yoo xam ne ay xew-xew la. Bu ma doon dellu si sëriñ bi ci tàmbali waxtaan wi, nga xamante ne ak ngóor jigéen tasaaroom ci àdduna bi, ndax damay dégg léeg-léeg benn boroom xam-xam ne bu ko Yàlla waxu doon ci alxuraan ci jamono yonent Yàlla Luut sax, moom danaan loolu nit amut fitu def ko. Ñu dem ba mu yàgg mu jékki-jékki lëmbaajoo ba nga xam ne dafa jékki-jékki rek xew ci àdduna bi. Maanaam tolluwaayam ci àdduna, noo ñu koy jàngatale?
Waaw, laaj nga lu am solo. Ndax bu dina tax nga gën a xam menace bi. Ndax boroom xam-xam ba dafa nekk ak soxnaam ci néeg. Tëdd jot, soxna si tëdd, moom muy jaabante rek ci néeg bi. Ñu tëdd ba xaaju guddi, soxna si yeew gis ko mu continuer jaabante. Soxna si ni ko: "Yow, looy jaabante nii rek? Yow, tëdd jot na, ñëpp nelaw, doo ñëw tëdd?" Mu ni ko: "Li ma yëg ak li ma xam, boo ko xamoon wala nga yëg ko, ñaar la ñuy doon di jaabante ci néeg bi ba fajar.
Allahu akbar.
Waaye du doon man dong." Xam nga, benn xalaatkatu tubaab dafa ni: "À un certain moment, seuls les fous n'ont pas peur." Jamono dina tool foo xam dof rek
dof rek ñoo dul tiit. Est-ce que Dëgg la.
ki xamul moom li xew. Kooku moom du tiit.
Est-ce que
Waaye ki xam lii raam jëm si ci njaboot gi, jëm si ci diine gi, jëm si ci askan wi, di nga jóg, di nga tiit, te di nga dooyam ci tiit, da ngay jóg. Ndax tey bu njëkk, xam nga, borom ñaari tur buñ ko daan wax góor jigéen ba ñuy ne xale. Mooy koo xam ni bu xew amee day nekk ci jigéen ñi, foo ko fekk daal ci jigéen ñi lay Góor gi jigéene moom la tubaab naan efféminé.
nga xam ne góor gu jigéene lay doon. Efféminé, waaw.
Loolu sax du homosexuel, efféminé.
Efféminé, way.
Ndax la preuve, daanoo ko woon gis nga góor jigéen ci sunuy jamonoy ndaw, daanoo ko woon mës a gis mu ànd ak góor. Mooy koo xam ni foo ko fekk jigéen rek lay àndal. Waaye bii nag moom, programme mondial bi dañuy di takkante, maanaam dañu war di am seen droit.
Est-ce que
Di takkante seen biir, di développer comme yow ni nga développer sa daayira, dem ci ndaw yi di leen dugal. Loolu yëpp droit ak yooyu yëpp ni nañu dañuy imposer ba àddina bi yëpp nañ ko am. Fan la jógee? Mooy ca 1981. Xam nga fa la njëkk a gisee, donte nag amoon na programme yu ko jiitu yoo xam ni franc-maçon yi ñu ngi ko daan amal ak yeneen lobby, nga xam ni ñoom seen objectif mooy la fin de toutes les références Morale et religieuse sur terre. Maanaam bépp delluwaay boo xam ni mbaax la wala diine la, nu ñuy fexe ba effacer ko ci kaw suuf. Loolu moom ñoom mooy seen objectif final. Waaw, léegi ñooñu bu ñu jógee ci lu mel noonu, kon lépp luy mbon dañ koy jàppale. Loolu déjà muy benn problème. Ba ñuy dugal, gis nga, laïcité la ñu ko indil fii, rafetal ñu ko. Nga ne luy laïcité, ñu ni la mooy chrétien yeeg musulman yi dund ci jàmm ak yooyu. Déedéet, Émile Combes ak ñoom Jules Ferry ña nga xam ni ñoom ñoo lancé laïcité googu, la ñu wax mooy tabax àddina goo xam ne dañ ci sepp loxo Yàlla, une société sans Dieu, doxalinu àddina boo xam ne dañ ci sepp loxo Yàlla. Te gis nga sax ba ci école bi, da ngay gis koo xam dina dugg jardin d'enfants, sixième daare ba am doctorat, du mës a lire fenn Yàlla ni na, yenent bi ni na, parce que dañu ni loolu dafa war a deñ, moo xam ca France, moo xam ca Amérique, moo xam ci Sénégal. Loolu tamit réussir nañ ko déjà ci école bi. Moo tax it ñuy jur citoyen, muy jur citoyen ak cadre yoo xam ni dañuy jàng ba naan téere yi, waaye kees boo leen jox ñu këpp ko, parce que ñoom gëmuñu ni Yàllaa ngi leen tiim.
Maanaam njàng mi yokku leen ay jikko yu baax wala ay valeur ak
Amu ci. Loolu dañ ko effacé ci njàng bi.
Est-ce que
Waaw, parce que dañ loo xam ni da nga ci génne Yàlla. Lu tax nga bëgg ci génne Yàlla mooy Iblis, ñoom Lucifer la ñuy jaamu. Kuy jaamu Iblis nag, lépp loo xam ni
Lucifer mooy liberté bi ñuy xeexal doomu aadama, wane nit ki dafa war a libre, lu ko neex def wala.
Waaw, Lucifer moo doon turu Iblis. Maanaam avant muy ba muy nekk àjjana.
Waaw waaw.
Ñoom ci seen njàngat, loolu turam bu njëkk ba Lucifer la woon.
Dëgg la, jamono ñooy wax Azazel ci téere bi booba, ñoom loolu lañ ko doon wooyee.
Ñoom mooy Lucifer. Léegi nag boñ ko alagee, muy wobat di war tamit ñu mu alag. Moom it ñoom ñoo ñu maintenir tur booba, mooy Lucifer.
Lucifer.
Waaw, loolu moo tax ñoom ñu ni lañ naan ñi ay luciférien lañu, mooy ñoo xam ni Iblis lañuy jaamu. Iblis it mu ngeeg ay jinneem yoo xam ni daanaka boo ko nangoo jaamu, lu bëree bëri mu defal la ko.
Loolu mooy ak franc-maçon wala mooy lan kon?
Franc-maçon moom beneen doctrine la, waaye ñoom ba léegi Lucifer la ñuy jaamu. Am na Illuminati, ñoom it Lucifer la ñuy jaamu. Donc bëri na ay doctrine, waaye ñoom ñëpp daanaka ci Lucifer rek lañu kii, maanaam xeex mbaax ci boppam na deñ ci kaw suuf. Loolu mooy li nga xam ni ci lañ leen di tappale garaat. Looy gën a def lu mbon wala di ko tasaare, di gën a am grade. Waaye bu fekkee yow da ngay défendre ay mbaax, défendre ay valeur. Benn franc-maçon, dama koy laaj ci mbirum franc-maçonnerie, ndax moom directeur banque la woon, tubaab la woon ca France. Di ko ci laaj ba caag mu ni ma: "Adama daal, ci gàttal li ma la mën a xamal mooy jullit bu baax mënta doon franc-maçon."
Waaw, jullit bu baax mënta doon franc-maçon.
Waaw, moom ci tubaab la de. Mu ne moom franc-maçon la woon. Ndax dafa nekkoon directeur banque, doon leen soxla. Waaye ba mu jógee ca directeur banque, ba mu retraité, da leen a jalax seen
Kon ñoom doole, kon doole jiñ leen di jiiñ dëgg la, ba nga xamante ne day ànd ak pal, nit ki bu soxlaa yenn ndomba tànk yi, faaw ñu jaxasoo ak moom.
Non, xam nga doole moom Yàlla ñëpp la ko may.
Dëgg la.
Nam leen ko mayee, noonu la ko mayee. Tey jii murid yi tey ñu ngi seen doole.
Dëgg la.
Goo xam ni des fois mën nañ ko utiliser pour ñu fal nit. Tijaan yi am nañ doole boo xam ni mën nañ utiliser ba seen nit tamit falu.
Dëgg la.
Donc ñoom doole bi ñoom aakimoo wuñ Loolu dong la.
Loolu rek lay tekki.
Am nañu rek sphère d'influence.
Waaw, en influence.
Waaw, influence boobu tamit am nañ ko ni ko ñëpp amee.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñoo la koy jéem a won ni ñoo ñun ñoo leen ëppale, ñoo leen sut. C'est pas vrai. Dañuy jéem rek, au contraire ñoom dañuy exploiter nit. Parce que daam damay gis Mbàkke si la mi gis ni am na xam-xam te nar naa tekki.
Ñu def le tout pour récupérer ko.
ñu ñëw Jëriñoo la. C'est-à-dire ñoo lay jëriñoo parce que xam nañ bu ñu la bàyyee nga dem. Li ñu naan bërigo buy bërëngo ci mbartal. Boo ko bàyyi mu dem, boo ko bàyyi mu dem, ñoom loolu la ñuy récupérer. Bu ñu ko récupérer woon naan la gis nga diw ñoo tax mu teg, gis nga diw ñoo ko def lii.
Ah, kon loolu genre marketing la bu ñuy def rek wane ne
Genre marketing la, wala ñu gis ko xam tekki na ba pare. Ñu ne ko pour ñu gën la ubbil bunt yi, ñëwal nga bokk ci ñun. Gis nga diw ñoo tax mu kii di soob rek.
Mais noonu lañ leen ragale itam, jàpp ne fi mu ne yow sax bi nga ciy wax nii, man maa ngi tàmbalee tiit, ndax dañ naan yii bàyyil ñooñu, ñooñu dañoo am doole, dañoo puissant, dañoo nangam. Loolu itam
C'est-à-dire ñoom ci déclin lañ ne. Foog nga jàng seen ay téere. Liñ naan la am na ku ñuy wax Alain Bauer. Ci ñoom la bokkoon, ci seen maître yu mag ya foofu ca France. Dafa bind téere tuddee ko dañu am problème ñoom diggante franc-maçon yi. Moo leen jiite woon, ñu xeex ko ba daaneel ko. Mu mere leen nag, bind téere tuddee ko La fin de la franc-maçonnerie ou le crépuscule des frères. Maanaam franc-maçon moom jeexal nañu.
Maanaam ñu ngi ci timis. Xam nga timis ci bés moom boo ko yegg timis daanaka lu la bëriwul.
Dëgg la. Waaw, timis moom daanaka jant Moom, waaw, bis bi dem na.
Di ci joxe yu bëree bëri bëri. Wane ni ñoom ci dox ci maaynu nit ñi rek lañ ne. Fa la seen doole ne.
Dëgg la.
Mais nekkul ci feneen.
Est-ce que
Ba amoon na benn juge, defe na juge boo xam ni France ba mu faloo, franc-maçon yëpp la jël tëj ci kaso bi.
Est-ce que
Ñoom la Floc président ay PDG yu mag yi jiite woon Total ak yooyu. Elf xaw ma. Da ko jël dóor ci kaso bi. Parce que dañ doon luubal, jàpp ni lu leen neex def te bu mujj fenn.
Parce que am nañ doole.
Waaye ñooñ da leen jël, ñoom tëj leen ci kaso bi te kenn mun leen a génne.
Dëgg la.
Loolu mooy wane ni dañuy soob nii rek.
Dëgg la. Léegi ñoom seen diggante ak beneen baat boo xam ne dañ koy LCBT, defe naa loolu la.
Waaw, mooy tax nag voilà, Loolu la ma waaj a wax nag sax.
Nan la def ak loolu? Waaw kay.
Tubaab ba daf ma ni li tax jullit bu baax mënta doon franc-maçon. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma boo nekkee franc-maçon, il faut défendre toutes les formes de liberté, même la liberté d'être homosexuel.
Est-ce que
Maanaam ñit da nga koy défendre, daa war a mën a booyal bakkanam, lu ko neex def. Même ngóor jigéen, te yow mii franc-maçon da nga ko cee war a défendre. Moo tax des fois nga laal ngóor jigéen, am ko jóg di la saaga. Fekk du góor jigéen, mais bu dee franc-maçon la, par force dañ ko naan jógal.
Dëgg la.
Jógal nga défendre.
D'accord, kon nekkul ne kuy défendre góor jigéen rek ak góor jigéen nga, léeg-léeg mën na koo bañ a doon, waaye day am benn pacte.
Boo ko neewul it, day fekk tamit da nga am pacte boo xam ne ak Iblis, boo xam ne da ngaa war mbon googu, da nga ko war a défendre.
Est-ce que
Boo ko signé, da nga koy défendre.
Dëgg la,
Bu ko defee nag ñu ni kii góor jigéen la.
Dëgg la.
Fekk booba la mu signé ak Iblis moo tax mu war a défendre góor jigéen.
Dëgg la.
Sinon dañ ko naan yow da nga ñuy nax, mais yow dëgg-dëgg ba coow jotee gis nañ ni yow ci mbaax nga ne ba léegi. Yow contre mbaax.
Dëgg la.
Dégg nga? Donc boobu, donc Nations Unies ñoom ñu def seen politique mooy 1981 ci la sida njëkk a feeñ ci àddina bi.
Est-ce que
Bañ ne lii lu mu doon, mu jaaxal ñëpp, nit ñi di ci dee comme ay wañ. Ñu ni nañ ko gëstu, di gëstu, gis ni góor jigéen ñi lay ëpp lu muy dal. Góor jigéen ñi ak ñiy drogué wu ak ñiy jaay seen bopp.
Waaw waaw
Prostituées yi. Léegi nag, mais nag li ci ëpp góor jigéen ñoo koy tasaare. Gars yi nag ni kon ndeke góor jigéen baaxul. Dañ ci war a jóg, commencé di def ay réunion.
Dëgg la.
Góor jigéen ñi tamit yëg loolu, commencé ñoom gaaw def réunion. Nañ defee réunion, ñu ni kon comme ni nañu góor jigéen ñi lay gën a dal, te fas yéene ñu génne 2000 milliards par an pour xeex sida. Léegi kon nañ fexe jox leen ñu fonds yi. Bu ko defee ñu sensibiliser góor jigéen yi. Ñu régler di def di régler daal. Bu ko defee sida jeex. Gars yi ni leen ah, loolu de yenu na maanaa. Daal di jël fonds yi, parce que njëkk a gaañu ca Londres ca sida, góor jigéen la woon. Ak ay moromam yu bëri. Bañ jëlee fonds yooyu nag, ñoom fonds yooyu dañ ko utiliser, au lieu ñu utiliser ko pour régler yemale fa góor jigéen, ñu utiliser ko pour créer ay association, gën a dooleel seen bopp. Léegi nag li ñu naan qui détient l'argent détient le pouvoir. Xam nga tey boo ku yor xaalis rek.
Dëgg la.
Nee nañu golo sax.
Dëgg la.
Bu yoroon ay milliards di nga gis ku woddu ku woddu ndax bëgg a seq ak moom dara.
Wallaay wallaay.
Léegi nag ci la politiciens yeeg féministes yeeg ONG yeeg ñoo ñëpp commencé di leen charmer ndax bëgg a mosti xaalis boobu. Ndax ay ONG yu mel nii, ONG góor jigéen yu mel nii, ay ACT UP.
Dëgg la.
Ñu ñuy wax AIDS. Ñooñu ñoo yor dañ yor xaalis bu bëree bëri ci monde bi, di ko financer nag ci dëkk yi. Programme ngóor jigéen sax, boo bëggee ñu mos ci 2000 milliards yooyu te doon gouvernement, foog nga wane ni man maa ngi jàppale góor jigéen yi fii, organiser naa leen sax ay association.
Faaw nga ne
Léegi nag da ngeen ñu war a yónnee ci xaalis bi. Xam nga gars yi dañ bëgg xaalis.
Dëgg la.
Donc loolu tamit depuis Wade, huit association déjà reconnaître nañ leen fii.
Yoo xamante ne ay góor jigéen lañ.
Ay góor jigéen lañ. Léegi nag Léegi ñu ngi ci plus de 17 associations.
maanaam pour mën a jot ci financement yi. Fi mu nekk Fii ci réew mi.
ci Macky Sall ni. Ma ni Mame Matar Gueye kay dem na seeti ministre de l'intérieur Aly Ngouille, di ko génneel benn par benn, ni ko lii yëpp ay association góor jigéen la te yéen a ko légalisé.
Est-ce que
Dégg nga? Donc léegi ba ñu jëlee xaalis bi nag, léegi nag gars yi commencé di leen charmer. Nga gis même politiciens yi ca France commencé di leen charmer. Nga gis même ay jamonoy Sarkozy ak yëpp. Rama Yade porté woon dossier bi. Rama Yade ministre la woon ca France. Donte nag baayam sénégalais la, waaye moom française la. Moom moo ko jël dossier bi di wër àddina bi pour ñu jox leen seen àq. Ñoo ko waa Danemark. Ci turu France. 2011 nag ba mu koy jël ba di yegg Nations Unies, ci la convaincre waa Nations Unies. Waa Nations Unies ni ko lii du France moo ko war def, du yow yaa ko war a def, du Danemark. Ñun Nations Unies léegi ñoo koy porté.
Est-ce que
Ñooy forcé Dëkk yëpp nañu reconnaître góor jigéen, jox leen seen àq par force, seen droit ñuy sëy, di takkante, di mën di adopter, di def comme tout le monde, di fêter seen mariage, di fêter seen anniversaire.
Est-ce que
Léegi ba ko Nations Unies jëlee nag, ci la commencé nag dem ci nouvel ordre mondial boobu ñuy wax, ñu dugal ko mu doon ci priorité yi. Maanaam par force yeneen dëkk yëpp dañ koy accepté. Ci lañ commencé di def tamit ay sanctions. Boo ko accepté wul, fonds yi tel, fonds tel, fonds tel, dootoo ci jot. Sunu dëkk début bi daan na jéem a résister, waaye ba kii yi tare nga gis ñu commencé di arrière. Ba gis nga ba ñuy wax Obama ba mu fi ñëwee, on n'est pas encore prêt la wax, on n'est pas encore prêt. Sànq ba ma ñëwee nga ni ma pareeguñ, damaa toog di xaar.
Dëgg la.
Ah, ndax xam naa ni boo ma ñëwoon Yàgg yàgg dañ pare.
Yàgg yàgg danañ pare. Pareeguñ moom ku nar a paree ko
Léegi du ñu ngi nii ci parce que waaw, waaye bu ma ñëwoon nga ni ma émission bi du fi mës a am wala du am, bu boobaa du ma xaar.
Waaw kay. Dëgg la, dëgg la.
Ah, waaye dama ne pareegul.
Waaw, misaal mu jege La.
Loolu dafa leer.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi kon loolu moom de, loolu day tax day encourager sax nit. Léegi ci biir loolu ñu gis ni président Macky Sall dem na Italie. Ñu laaj ko ni ko.
Loolu mooy bu ñuy dellu siwaat ci réew mi.
Ci Nations Unies, maanaam Nations Unies.
Yaa ngi ci Nations Unies ba léegi.
Sanction yi nga xam ni teg nañ ko ma ak pression yi. Maanaam boo demee tamit dañ lay teg pression. Dégg nga? Pression yañ lay teg ni la ndax accepté nga ko wala accepté woo ko, da ngay tontu. Ci la ni moom ñu ni ko ndax góor jigéen dina am problème ca Mu ni déedéet, du ñu am benn problème.
Ca Sénégal.
Mu ni ko mën nañ manifester, mën nañ def yëpp. Mu ni ko libre nañ manifester yëpp. Mu ni ko ndax du ñu am benn problème ak état? Mu ni ko déedéet, xanaa ak population nag xaw ma, waaye état moom du ñu Léegi ñu tegal leen ay EPU.
Du ñu am ak moom benn problème.
EPU yooyu ci Nations Unies dañ ci wuy ji 2013, 2018. 2018 tamit ba ñu demee, gis nañu vidéo buy daw ci kii yëpp, suñu ay ministre taxaw nii acte contre nature, kenn góor jigéen kenn terewu ko Sénégal, acte contre nature lañ tere.
Est-ce que
Loolu nag yooyu yëpp moo ñu nag commencé nag ak yeneen yoo xam ne bu ñu ñëwee ci biir li fiy daw.
Dëgg la. Dëgg la.
Mooy yi nga xam ne nag xam nañ ni taxaw nañu. Gis nga ba Joe Biden ba mu faloon yi, bokk na ci décret yi mu njëkk a jël mooy Nations Unies ngóor jigéen googu ñuy imposer nit ñi. Dëkk yi nga xam ne ba léegi ñu ngi résister, dinañ jël sunu yat.
Est-ce que
Te dinañ leen def dinañ leen def lu bon.
Kon day tegtal ne yëf yi am na jeneen doole ju nekk ci ginnaaw. Ndax jëlal nga ñu ko ci suuf. Buñ lay topp ba agsi ci kaw. Ci kaw mooy ginnaaw bi nga xamante ne yóbbu nañ ko ba waa Nations Unies, ñoom yëf yi yëmut ci convaincre leen, waaye dañoo jóg far, ñëwuñu itam di masla, waaye dañoo ñëw ngir forcer ko.
Imposer ko.
Voilà, pour imposer ko réew yi ngir ñu nangu ko. Loolu day tegtale ne maanaam yaa ngi misaal léegi noppeeguñ ngir def kook, pare nañ ngir def kook, àggaguñ caag, danañ ko fi nangook duñ ko nangu. Waaye problème bi sénégalais yi di am mooy ñun suñum réew, lan mooy yoonam ci ak ngóor jigéen? Ndax day mel ne gisuñ ko fi mu fës fii lool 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 lool, ba am dayo bi nga xamante ne nii mën nañoo wax ne sàmm jikko yi jox nañ ko ko.
Waaw, léegi sunu réew ñun li tax ñu tiit mooy gis nga dañu tëb ba ci yàgg. 2012 ba déjà régime mu Macky bi ñëwee, ñu gis ni li njëkk a def mooy fal ki nga xam ni mooy Sidiki Kaba, ministre de la justice. Te Sidiki Kaba ku nekk xam na ni góor jigéen ya doon takkante ca Mbaaw 2008 moo doon seen avocat.
Ah bon?
Waaw, dem na ba ca nation
Mais en tant que liggéeyu avocat rek, avocat wu nit
Dem na ba ca Nations Unies, ca podium Nations Unies, vidéo baa ngi daw partout ci internet, mu ni Sénégal war na weesu ci développement fu muy teree ngóor jigéen. Donc moom avocat cause góor jigéen la. Moom avocat mbirum góor jigéen pour mu am avancé ci àddina bi ak ci Sénégal la. Léegi xaj na liñ ko fal nag tax na ba góor jigéen yi nag ni ah seen ministre seen am nañ fi doole léegi.
Am nañ fi doole kon ñun Suñu avocat ba mooy ministre ba léegi.
Waaw, ndax ministre bi mooy tëj, mooy tëjji. Ba tax may leen fit ba guddi gàmmu ñu dem ba dëkku Cheikh Baye Niass ca Kaolack. Tey ko nag guddi gàmmu, c'est pas un hasard de li ñuy def yëpp, ñoom dañu xam li ñuy def. Provocation lay doon ak imposé wu, forcé wu ni li àq bi ngeen am bay gàmmu, ñun àq boobu la ñu am pour doxal sunuy mbir te kenn mënu ci dara.
Allahu akbar.
2015 ñu def guddi gàmmu, ba ñu demee bay takkante ca Kaolack, ñu jàpp leen. Bañ leen jàppee sa Sénégal yëpp xam ne ñi ay góor jigéen ñi, ndax policier commissaire ba daa wone sax seeni bin bi nag Seeni yu bon yëpp ñu yor ko foofu.
Yéen doon jëfandikoo yëpp.
Yëpp. Commissaire def rapport bu leer nañ ñi ay góor jigéen lañ, dañ doon takkante. Waaye dañ leen libéré. Parce que nee nañu loi bi terewul ngóor jigéen, acte contre nature la wax.
Waaw, te fekkuñu leen ñuy def acte bi.
Waaw, léegi nag moo waral fi mu ne ñun ñu jóg nag ni kon jóg jot na. Ci lañ njëkk a créé collectif Non à l'homosexualité. Def ci marche boo xam ni man mii sax maak Abdou Karim Gueye téye nañ ñu ci. Boobu ak ñoom Babacar Mbuub. Donc mbir mi ñun bañ koy xeex, ça ne date pas d'aujourd'hui. Ñu tëbaat ba ci yàgg, ñu ni ñu def constitution bi def nouveau droit, dugal ko ci biir ak les droits d'autrui. Ñun ban droit lañ amul woon? Te boo leen nee nouveau droit, duñ la ko nangoo leeral.
Dëgg la.
Dégg nga, ñu xam ni nag ñu ngi ci yoon. Ñu tëbati, ñu def ministère du genre, ministère de la femme, de la famille, de l'enfance, ñu ni ak du genre. Ñu ni lan moo, boo leen ne lan mooy genre, ñu ni la mooy jigéen ñi. Déedéet. Kon kay la femme dañ koy dindi, waaye femme mu ngi ci ba léegi. Parce que genre, boo demee ci dictionnaire Larousse, mooy dictionnaire tubaab bi gën a siiw, danaan la mooy góor jigéen, góor jigéen bu góor, góor jigéen bu jigéen, ak képp koo xam ne sax soppi nga sa awra jógee ci góor dem jigéen, mooy transgenre, bisexuel, homosexuel. Loolu yëpp dafa dugg ci genre. Te ñoom bokk na ci. Ñu nga demaat ci Wikipédia ni leen concept genre mooy lan, mu ni la concept la boo xam ni dans les années 80 ci lañ ko créé ca Amérique. Góor jigéen yi ak féministes yi ñoo ko dugal, ñoo ko créé.
Nga xam ne moom duñ ko tuddee góor, duñ ko tuddee jigéen léegi.
Genre moo gën a yaatu. Tey boo nee sexe, dégg nga, sexe homme wala femme rek ngay mën a bind.
Dëgg la.
Su li tax ñu dem ba changer sax suñuy permis, changer woon ko, bind ci dindi sexe, dindi genre, parce que day wane ni genre moo gën a yaatu. Maanaam genre, bu dee sexe, góor rek ngay mën a bind wala jigéen, mais bu dee genre mën nga bind autre wala neutre. Loolu tax ñu changer genre boobu, loolu tax mu dugg. Tey dañ la naan violence basée sur les violence faite aux femmes lañ doon wax. Dañ koy tere. Kooku kenn du ci d'accord. L'islam sax moo ko gën a njëkk a tere.
Dëgg la.
Maanaam di mettital jigéen. Waaye léegi dañ la naan violence basée sur le genre dañ ko war a xeex. Nga ni lan? Ñu ni la mettital jigéen. Fekk booba boo ko signé, bis boo mettitalee góor jigéen ñu tëj la, parce que yow yaa signé woon genre dafa dugal na góor jigéen naam, waaye dafa dugalaale góor jigéen.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga yu sew sew yooyu.
Bu baax, bu baax, comprendre.
Léegi nag ñuy demati demati ba ci yàgg gi nga père et mère sax dañ ko dindi sunu carte d'identité, parce que dinañu jamono fi mu toll, nit war naa mën a am père ak père, war a am mère ak mère. Léegi boo bindee père et mère, koo xam ni moom ay góor jigéen ñoo ko adopté, da nga koy mettre mal à l'aise, yaa ngi koy indi problème, parce que moom papa ak papa la am, amul papa ak yaay. Donc moo tax ñu Moo tax ñu dindi papa ak yaay, léegi nekkatul ci carte d'identité yi.
moo tax ñu bëgg bëgg a bokk si, moo tax ñu dindi ñun.
Dégg, léegi sa carte d'identité dañ naan rek Mbàkke si la, jeex na. Papa ak yaay nekkatu ci.
C'est
Nee nañ dinañ dem ba léegi sax dañ def parent un, parent deux, waajur bu numéro un, waajur numéro deux.
Au lieu que papa ak yaay, mais lay doon léegi.
papa ak yaay Parce que mën na nekk yaay ak yaay, mën na nekk papa ak papa. Donc xam nga ñun yu graaw gis nga ñu tabati article 18 code de la presse. État bi, gouvernement bi dugal projet de loi boo xam ne dugg na assemblée ba ñu code de la presse bi bañ koy modifier, ñu dugalaale ni article 18 bi kenn amatul droit di ŋàññ wala di doxan baaraam borom ñaari tur yi. Loolu dafa leer. Te président moo ko promulgué.
Nga xam ne mi ngi ci code de la presse bi fi mu nekk.
Mu ngi ci code de la presse bi.
Te loolu jàllale nañ ko ba noppi.
Promulgué, jàllale nañ ko, assemblée ratifié ko.
Ah oui.
Waaw, léegi ñun
nga xam ne ñun liñ ciy wax nii sax mën nañoo wax ne ñu yéen a ngi.
Amoo droit fi mu ne nii, loi bi, code de la presse bi mayu la yow nga may nga invité nit muy wax ci
ci ak ngóor jigéen, di dal ci seen kaw wala muy wane ne waree su ko fee def wala mu leen di ŋàññi.
parce que Constitution bi ci boppam. Ñoom orientation sexuelle la ñuy protéger, mooy góor jigéen foofu ci code boobu, ci article boobu. Waaye constitution bi moom sexe la xam, xamul orientation sexuelle. Maanaam tey boo xottee war ma loolu, duñ la mënal dara, parce que ñoom ñoo njëkk a xotti war ma bi.
Xanaa kon loi bi ak constitution bi déggoowuñ.
Déggoowuñu.
Waxtaanuñ ba jubóo.
Waaw, déedéet, justement bu ñu bëggee loolu, dañuy dem ba ca constitution ba fa ñu bind sexe, ñu bind fa orientation sexuelle. Léegi kon yow boo ko xottee, duñ ñu mënal dara juridiquement.
Lan moo leerut ci ank maanaam ci loi yooyu? Parce que damaa gis ne bi ñu yëkkatee criminalisation, dañoo wax ne loi baa ngi fi woon. Ba nëga ni ñenn ñi naan non, li gars yi di wax mi ngi fi woon.
Léegi léegi article 18 bi fi may daaneele rek mooy benn patron de presse bu mag moo ñu woo ni yéen xanaa yëgu leen article 18 bi gouvernement bi dugal assemblée ba ñu voté ko.
Lan moo xew? Lan moo leerut foofu? Waaw.
Mu ni article 18 bi daf ñuy tere léegi wax Moo xam ci nataal, moo xam ci son rajo, moo xam ci image, day tere ngay joxoon baaraam borom ñaari tur yi.
Presse bi wax ci.
Ma ni ko loolu lu muy wund? Mu ni tey bu ñu bettoon borom ñaari tur ñuy def naka sudul noonu ci corniche bi, ñun bu ñuy koy wax, amuñu, amatuñ droit ni ñaari góor jigéen lañ bett. Da nga naan rek bett nañu ñaari góor ñuy def naka sudul noonu.
Waaye
parce que yow amatoo droit joxoñ naan ay góor jigéen ak Loolu ñoo ko dugal.
Ah bon? Dëgg la.
Dégg nga? Kon loolu sos la wala du sos? Loolu loo xam ni dañ naan lu leer nañ kenn du ko jeex.
Kon kay ñoom am nañ fi ay sañ-sañ.
Mais loolu laa la bëgg a wax. Gi nga fi mu ne nii, góor jigéen tey maanaam 319 boobu ñuy wax, ñun li tax ñu tam ni léegi nañ ñu defal loi boo xam ni day condamné góor jigéen, jaar ci turam. Maanaam dafa am gay, mooy góor jigéen bu góor, am lesbienne, góor jigéen bu jigéen, am transgenre, ki nga xam daa soppi awram, am bisexuel, mooy koo xam ni am na soxna mais góor jigéen la.
D'accord, loolu day am am soxna ba noppi nekk góor jigéen.
Maanaam loolu Waaw, loolu kay am na, loolu yëpp am na.
Àddunaa ngi tukki nag.
Waaw, léegi nag boo gisee loolu, ñun ñu ni léegi article 319 bi, comme ñoom seen bopp dem nañu Nations Unies ni article contre nature en public la ñu tere. Acte contre nature en public, maanaam jëfandikoo loo xam ni yoon mayu ko ci public. Gis nga, acte contre nature ci boppam, depuis 1948 seen loi yu njëkkee dañ jàppoon ni ngóor jigéen dof la. Waaye propagande bi ñu propagande tax na OMS, Organisation mondiale de la santé, 1990 mu bind ni loolu dootul contre nature, maanaam lu normal la. Du ndof, dootul ndof tamit, bu ko kenn wooti ndof, dañ leen war a jox seen àq ba mu mat. Kon léegi kon génn na ci mbirum contre nature sax. Dégg nga, bañ ñëwee ba 2011 tamit, Nations Unies ñëw dëggalaat yooyu yëpp, ni léegi sax dañ leen jox seen droit ba mu mat comme yow ak man, parce que du lu contre nature, lu normal la. Moo tax it jox nañ leen seen droit yëpp ci Occident. Droit yooyu tamit lañ ñu fii, par exemple tey nit ki pour wane ni contre nature, parce que ministre bi wax na ko ca tribune Nations Unies ni ñun terewuñu góor jigéen Sénégal. Am nañu seen droit, am nañ seen liberté yëpp, te kenn final nee na sax amul benn góor jigéen ci kaso yi. Nee na acte contre nature commis en public la ñu wax. Mais loolu attentat à la pudeur la, maanaam nit ki sax ak soxnaam bu ko dagan ci faratas Yàlla suna Muhammad bu mayuñu ko loolu, kooku dañ koy tëj.
mayuñ ko mu def Dëgg la.
Nee nañ nag képp koo xam yaa ngi ñëw ci, c'est-à-dire loolu mooy wane ni nit am na droit fii ci Sénégal tey ñëw fii ci sa émission bi ni moom góor jigéen la, te loi mënalu ko dara, parce que loi bi condamné wul góor jigéen. Acte contre nature la wax, maanaam jëflante bi ba pare nga ñëw jëflante bi nga ñëw di ko def.
Mais est-ce que yéen loolu jàpp ngeen ne ñun suñu culture, suñu jom, suñu nangam may nañu sax nit di def lu mel noonu ba noppi di ko fésal?
sëy bi ci biir Waaw, loolu sax moo ñu gën a tax a jóg nag, parce que ba ñu demee bay takkante ci guddi gàmmu ca kaw la, te weddi wuñ ko de, ñu libéré leen, ñu ñëwati grande mosquée gii, gis nañ fi ñaari góor ba pare di provoqué. Dañuy provoqué parce que dem ba grande mosquée bii de Dakar, ñaari góor ñu bett leen ñuy sëy foofu, ay homosexuel.
loolu moom
Dem nañu ci armeelu bétoir bi di fa sëy ci kaw bàmmeel yi.
La ilaha illallah.
Waaw, yooyu yëpp day parce que li tax loolu, c'est parce que loi bi da leen a condamné wul. Bu ko loi bi condamné woon dëgg, boobaa duñ ko sañ. Moo tax par exemple tey góor jigéen yoo xam ni dañ taxaw, góor jigéen sañ na dem di feete anniversaire am, bind ko sax ci Facebook, bind ko fépp ni damay feete sama anniversaire bi sàngam.
waaw
Loi bi newul, dafa ni jëflante bi ba pare nga amal ko ci penc bi la wax, acte contre nature en public. Waaye góor jigéen buy feete anniversaire am, loi terew ko.
D'accord.
Fi mu ne policier wala commandant sax ndeysaan boo xam ne am na diine bëgg leen a jàpp sax, bu leen jàppee, bu demee ci juge danaan ko: "Yow foo ko teg? Yow ñii dañoo jëflante ci penc bi." Nga ni déedéet, ñun la kon bàyyi leen nga dem. Léegi tey anniversaire mën nañ koo feete, loi bi terewu ko fii Sénégal. Moo tax ñu ni léegi nañu bind loi boo xam ne day tere ngóor jigéen ba pare. Financement sax góor jigéen terewuñ ko. Moo tax tamit fonds yu milliards yu bëree ngi dugg fii di dem ci association góor jigéen yoo xam léegi ci koñ bu ne dañ leen ni nañ fa nekk fa ay ambassadeur. Fonds yooyu nag la ñuy utiliser pour di jël xale yi, di leen meeb, di leen dugal ci ngóor jigéen. Léegi tey sunu loi bi ñu proposé mooy apologie ngóor jigéen sax ak di ko jàppale, crime la, dañ lay sanctionné. Mais tey da ngay gis ambassade yoo xam ni Canada, Pays-Bas, dañ yor ay fonds yoo xam ni pour association góor jigéen yi lañ. Tey bu ñu defoon loi buy tere góor jigéen ak apologie am, Boo ko defee yow dañ lay condamné. Waaye loi bi fi mu ne moo am vide.
Ah, loi bi fi nekk nii dafa am vide.
Ah, vide weesuwul. Tey yow boo doon colonel wala commandant tey par exemple, kaay ma jox la beneen exemple. Ci barki dem boo Njaay, xoolal li Seneweb titré. Mu ni faux policier bi, le faux policier tombe sur un ancien brigadier homosexuel. Policier bi, faux policier bi, maanaam dafa ñëw ci hôtel ba, gis koo xam ni góor jigéen la, moom sax alkaati la woon, di dugal ay góor di leen yóbbu ci néeg yaag yooyu. Mu ñëw dog mbir mi. Ba mu ko dogee, weer wi laa la wax de, décembre bii, décembre 2021. Góor jigéen ba dafa dem porter plainte.
Fii ci Sénégal?
Waaw, ni dafa ñëw yàq suñuy yëf, dañ doon làng mu yàq ko. Policier boobu Jóob la tudd, mu ngi ci kaso. Faux policier boobu mu ngi ci kaso bi ndax li mu yàq yëfu góor jigéen yooyu.
Est-ce que ah oui.
Fii laa ko waxee ci penc mi, mu leer nañ te Seneweb mu ngi nii, le 22 lañ ko titre, le 22 décembre 2021 la ñu ko atte fii ci tribunal, tëj waa ji parce que warul yàq seen yëf. Kër Massar, jamono yee passé, xale yi dañoo am takk goo xam ni de anniversaire ay góor jigéen. Xale yi ñu jëw dem ci benn kër di ko waree, xale yi dem tas ko, ñu convoqué leen gendarmerie, xale yi ko tas. Ànd Sàmm Jikko moo de appel bu rëy ni na ñëpp wuyu ji gendarmerie. Ñu mujj xotti convocation. Fee ca Nioro. Nioro temps yee dafa am xale yi nga xam ni gars yi nga xam ne association dañ leen jox xaalis bu bëri. Ñuy wët ay xale di leen doxaan ak lu ne. Léegi nag ñu tombe ci ay xale yu am seen diine, am lu ñuy bañ, ñu woo leen di leen jéem a proposer ay yu bon. Xale yooyu yootal leen ba ñëw. Xale yi duma leen. Xale yi ñu ngi ci kaso bi. Dañ leen yóbbu kaso. Parce que te gars yi nëbbuñu ni góor jigéen lañ. Moo tax acte contre nature en public bi lañ condamné. Léegi nag ñu ni kon nañ dugal loi boo xam ni ngóor jigéen ak lépp lu koy doxal ak façon bu koy doxal, dañ koy condamné. Loi boobu nag lañ yóbbu, te bañ koy yóbbu, li ma la mën a xamal mooy dañ cey intégré ñëpp, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi am na plus de 100 associations.
Yoo xam ne ñoo ci bokk.
Diine yeeg Tarixa yeeg association islamique yeeg, ñëpp a ngi ci biir. Waaye tamit parti yëpp a ngi ci biir. Parti au pouvoir bari na ñoo xam ne ñu ngi ci Ànd Sàmm Jikko.
Sàmm Jikko Yi, waaw.
Ak parti opposition, ñëpp a ngi ci. Moo tax ci biir site yi sax dañ naan bu fi kenn wax politique, parce que ñëpp dañ fi daje. Ñun daal nañu wax luy sàmm jikko yi. Moo waral aussi.
Am na solo, am na solo lool ci foofu nga jaar ba agsi ci fi nga daaneele nii. Te foofu itam laa doon jëm si. Ndax loi bi ñuy wax ne mi ngi fi ci biir développement bi nga def, gis nañ ne bu fi nekkee itam bari na kon vide. Ndax ànd ak mi ngi fi tegtaliwut. Yaa ngi tudd ñuy takkante, yaa ngi tudd dañ maa yàqal tax dem nañ ci yoon, yaa ngi tudd yoo xamante ne mi ngi fi. Léegi damay ñëw ci wàllu criminalisation bi nga xamante ne moom ngeen indi di ko sàkku. Te loolu defe naa mooy coow li jamono jii. Ndax ay kàdduy kilifa la Sàmm Jikko Yi wax ne moom lañ yor. Wane ne dem nañ ci kilifa yi diine yépp yi nekk ci réew mi bañ joxe seeni kàddu ak association islamique yi nga xam ne moo ci ànd. Waaye ci biir loolu déggoon nañ fi jotaay yu ngeen di def, ñu sànni leen ay xeer, wane ne kilifa yi ànduñoo ak yéen. Ca ëllëg sa leer na naññ ba wane ne kilifa yi ñëwoon àndutoon ak yéen, dàbbali nañ wane ne jox nañ seen kàddu Sàmm Jikko Yi. Waaye ci ay bis yi ñu génn, dañoo gis njiitu réew mi toog ak kuréelu imaam yoo xamante ne njortu naa ne sax ñoom ci biir Sàmm Jikko Yi lañ bokk. Donc sëñ Adama, ci virage bu mujj émission bi, boo ñuy tënkal xew-xew yooyu nga xam ne yëpp xew na ci biir loi bi nga xam ne moom ngeen di sàkku, noo ñu koy jàngatale?
Waaw, xam nga loi bi dafa obsolète. Kon joxe naa ci firnde yu bëri.
Dëgg la.
Mais mën naa la ni loi 1966, 1er février 1966 dañ ko voté woon. Acte contre nature.
Mooy loi bi ñu doon wax nii léegi.
Mooy bi ñuy wax ni dañ ko war a changer, leeral ngóor jigéen ni ñun moom la ñuy xeex, pas acte contre nature en public.
Diggante boobu ak léegi yu bari soppeeku na fi ci agenda bi, soppeeku na fi ci programme yi.
Lu bëri soppeeku na. Booba ñu ngi woon ci 3 millions, 4 millions d'habitants, tey ñu ngi ci 17 millions.
Dëgg la.
Waaye booba tamit maa ngi lay xamal loi 1966 boobu moo daganal jaay sa bopp ci Sénégal. Nga xam ni ku am 21 ans mën nañ dañ la état da laa war a jox carte ba pare protéger la nga mën ngay jaay sa bopp.
Ci même loi boobu la woon.
Même loi bi la woon.
Boobu loi baaxut ko.
Léegi tey loi boobu tey bu ñu ko defoon référendum, Sénégal yëpp dañ naan d'accord uñ, parce que tey kuy jaay boppam jóge ca banlieue ba, day romb force de l'ordre yi ñu arrêté ko.
Dëgg la.
Yow looy dox heure bi, ana say kayit? Mu wane kartam. Carte bi muy jaay boppam te état bi jox ko ko, bu ko wanee rek dañ koy toojal ni ko tu es en règle. Acca yow mën ngaa dem, yaa ngi ci règle. Ban règle la ne?
Est-ce que loolu yow nangu nga ko? Man nangu naa ko. Kan kenn nangu ko Sénégal.
Waaw, mais nag yaa ngi wax kon ci bu fekkoonte ne dañuy delluwaat ci diine, waaye ci loi yi ko doon tënk ak yooyu, ñoom ci lan lañ doon référé?
Déedéet, maanaam tey buñ ko tegee rek, même pas ci diine, mais ci démocratie rek. Tey buñ defoon référendum.
Waaw, majorité bi
chrétien bi, chrétien baak juif baak kane ca bois sacré ba, ñëpp dañ naan man d'accorduma ci ñuy jox suñuy doom ay carte pour ñuy jaay seen bopp ba pare di leen aar.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Léegi ba ñu tëbee ba war a dugal 23 mai la njëkk a def manifestation pour won opinion bi national ak international ni que lii moom Sénégal yëpp a mànkoo bañ góor jigéen te bëgg ñu def loi boo xam da koy criminaliser mu leer. Léegi bañ ko defee, Sénégal yëpp gis ko, xam ni kon lii amul werante, Sénégal yëpp a ko bañ, ba journaux français sax bind nañ léegi kon Sénégal da ko bañ, ba gis nga sax sanction ya ca jógee ak menaces yeeg ñoomin seen. Léegi ba ñu tëbee bañ koy def aussi, ñun dañ ci impliqué ñëpp. Man ci organisation ba laa bokkoon, yow it yaa ngi fa woon. Di ñu rafetlu seen teewaay foofa tamit, ndax ñëpp lañ invité.
Dëgg la.
Bañ ñëwee, invitation yi ca boppam, dañu invité waa majorité présidentielle, Benno Bokk Yaakaar.
Dëgg la.
Ca kanam, premier rang.
Dëgg la.
Invité waa bureau ñu jiite assemblée.
Dëgg la.
Premier rang, tegal leen seen, parce que ñun ñëpp lañ tàllal loxo pour ñu ànd xeex lii.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ñoom ñëwuñu, dañoo waaf.
Dañoo waaf de.
Waaw, bu ñu waafee loolu ñun, waaye yemuñu sax ci wax seen droit la ak la tax ñu waaf.
Waaw, ñoo xam la tax ñu waaf.
Waaye une semaine lañ ci teg, Djibril War dem assemblée di ñu saaga ak di ñu xas, naan ñooñ di sa wax waxi sàmm jikko. Nga xam ni kon y a problème. Pourtant ñun ba léegi Tudduñu leen, ñun góor jigéen yi la ñu wax.
Tudduñu leen.
Dafa am nag lu ñu ni sama noonu xarit sama noon la.
Dëgg la.
Est-ce que ñoom dañuy seen xarit wala lu ñu seq ba tax ku wax góor jigéen ñu jóg di la saaga?
Ku leen laal ñu jóg.
Ah, Djibril War mën la ca 23 mai la commencé di ñu saaga, te ñun booba tudduñu leen, taasuñu leen. Ba ñuy tamit ba ñu paree proposition de loi bi, ay constitutionnalistes yu mag, ay pénalistes yi gën a mag Sénégal ñoo ko bind, parce que ñoo ñëpp dañu adhéré, xam ni lii menace la pour ñëpp, donc ñëpp a ci war a jàpp. Bañ ko bindee ba mu baax, dañoo dem ca Bennoo jox leen ko. Ci ay miru ñing déchargé na pour won ko ni lii ñun sàkk woon na ñoom député yi ñu porteel ñu loi bi.
D'accord, ah kon demoon ngeen ci ñoom pour ñu porter ko.
Babacar Mbuub mu ngi ak décharge bi. Décharge lettre bi ñu leen bind. Jo kii ale proposé leen pour ñu porter ko. Ñu déchargé ko, mu ngi ak moom. Noonu lañ demee opposition. Ku ci nekk ñu dem ci yow nii la yéen député opposition ak pouvoir yëpp dañoo bëgg.
Kon loolu dana layal li wane ne da ngeen koo politiquer.
Ñëpp.
Nekkul ne da ngeen koo politiquer, woowoon ngeen ñëpp. Demu leen ci opposant
Ñëpp la ñu woo. Ñun te ñun sax ñoom bennoo ñu porteel ñu ko moo ñu gënoon, parce que ñoo ëpp député à l'assemblée.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu ñu porté lay gën a gaaw.
Te yéen mu jàll rek a leen yitteelul.
Mu jàll rek moo ñu yitteel, waaye bañ demee ñoom it ñu tànkam luñu. Ah, kii nga xam ni mooy Mamadou Lamine Diallo, nga xam ni ba ñuy jéem a buruxal ci loi wu viol bi, dañ ci doon jéem a potoxlu pour article 319 bi sax ñu am akus néew te bañ ko ñun. Ni doyul. Ñu ni woon dañ koy annuler ci constitution bi. Bañ ko ci potoxlul mat ci loi viol moo taxawoon gis ko.
Moom moo taxawoon.
Woo Cheikh Mbacke Bara Dolly, ni ko gis nga li ñu bind fii? Mu ni waaw, ñoo ko gisandoo. Ñu ànd ba ca ñoom, ñu won leen ko ni leen lii boo leen ko jàllalee dinañ leen weer ci askan wi yëpp, won leen ni loi ba doon tere góor jigéen profito ngeen dindi ko. Ñu daal di lalu une heure de temps ñëw dindi article boobu. Ñu def maanaam comité kay bëri na te ñoom it weddi wuñ ko. Léegi nag ñooñu, Mamadou Lamine Diallo ni man mën naa ko porter. Ñële moom ba léegi tontuwuñ ñu, ba pare ñu ngi génn di def ay déclaration contre ñun. Te ñun waxuñoo ak ñoom, ñun góor jigéen la ñuy xeex.
Góor jigéen ngeen di waxal, waxu leen ak ab état, waxu leen ak
Waxuñoo ak état. Léegi nag am ci ñoom ñu jógee ci ñoom Abdoulaye Wilane ak ñoom Alioune Souaré yooyu, ñëw ni ñun dañu koy ànd ak ñi porter ko, parce que ñun lu ñu mën a am ci daraja ak ndomba tànk, suñu diine ñu ko gënal.
Dëgg la.
Ñooñu bennoo la ñu bokk.
Dëgg la.
Ñoom bu ñu gisoon ne affaire politique la ak xeex nguur.
Dëgg la.
Kon ñoom duñ bokk bennoo ñëw di bokk ci ñu ko porté.
Ci lu wér.
Donc ci lañ ko porté, ñu dugal ko. Bañ ko dugalee, loo xam ni dafa war a dem ca président assemblée. Léegi ay miiru nangu ko porté, groupe parlementaire bennoo nanguñ ko porté, waaye ñoom ñoo njëkk a def déclaration ni ñun ay politiciens lañu, dañuy wax loo xam amul benn sens, di ñu xas daal. Moom daal lu mu yëkkati rek xas ñu ko, xeeb ko. Ah, ñun nag loolu bert nañu lool. Parce que loo xam ni yow askan wi Xalif généraux yëpp a ko signé. Askan wi yëpp signé ko. Ni ñii dañoo bëgg ngeen criminaliser ñu. Yow kay danga cee war a ànd. Président Macky Sall, li mu waroon rek ba mu déggee rek ni sëñ Mountakha signé na ko wala sëñ Babacar Sy Mansour ak mbokk xalifaam yëpp, kenn ci ñoom rek bu déggee signé na ko, waroon na ni indi leen loolu ñu def ko loi.
Dëgg la.
Parce que ñii ñooy Sénégal.
Dëgg la. Noo jàngatee gannaaw ñi ngi jeexal ci minute yu mujj yi, maanaam kàddu yi nga xam ne moom la njiitu réew mi wax pour wane ne loi bi mi ngi fii, mel ne daal mbir mi dañ koo buux ci wàllu politique ak am na ñu bari ñoo xamante ne dañ leen a juumloo. Loolu noo ciy tontu ci benn minute?
Xam nga moom li mu war rek mooy gaaw ànd ak li askan wi bëgg, moo gën di leen jéem a tuur lëndëm. Mu ngi mel ni rek ba ñu nee dañoo bëgg ñu criminaliser viol, tegu ci baat. Bañ ne dañ criminaliser bétail, volu bétail.
Waaw, teguñ ci baat.
Tegu ci baat. Da ko criminaliser. Mu ngi mel ni tey ji jigéen ñi ñëwoon ni ko dañu bëgg nga criminaliser ñu viol, mu ni fekk maa ngi fi kenn du ko mës a daganal. Loolu saboté jigéen ñi la. Parce que ñoom waxuñu la ni pour nga daganal, ndax xam nañ duñ ko daganal, mais dañ ni nga criminaliser ko. Loolu yëpp ay Ay wër-wër la nga tëj bunt bi.
Nga tëj bunt bi mu jeex.
Ndax mbir mi dina tax ba fekk maa ngi yow boo nekkee président, néewuñu la nga gérer loo xam fekk yaa ngi, dañ la ni nga gérer ñu fii ba abadan.
Est-ce que yéen sàkku ngeen a toog ak moom, wala lan moo dox seen diggante ba toogut ak yéen lu dul mu toog ak beneen association?
Waaw, parce que njëkk na woo. Loolu mooy wane ñoom it bëgguñu ci lu leer dès le début, parce que bañ defee rassemblement at le 23 mai, ñoom dañu seppi yenn association ci ñoom Woo leen ci pet nag.
Woo leen. Dëgg la.
Dégg nga?
Gisoon nañ yooyu image yi
Gis leen bañ leen gisee. Donc mais wax na leen ñooñu tamit dem assumer ni ko ñun Ànd Sàmm Jikko lañ bokk. Te projet de loi bi ci porteur yi lañ bokk, duñ la ko nëbb. Mu xam ni foofu du nooy. Waaye nag quand même balaa ñuy dem ni na leen di wax waxee criminalisation, loolu moom amul sens. Man ànduma ci. Maanaam du ko criminaliser. Xam nga koo xam ni wax na lu leer.
D'accord, jël na
Ba mu dajeek imam yi tamit waxaat na ko fa. Ni ne criminaliser mel ni ku rey nit. Di wax loolu man ànduma ci. Kooku tam boo àndoon Ànd Sàmm Jikko bu ñu demoon it même chose dañuy wax. Kon jarul ngay dem ci koo xam wóor na la ni moom nëbbul lim position. Wax na carrément ni du leen criminaliser. Du def it benn loi buy dëgëral, buy xeex ak ngóor jigéen ñi fii. Bon, wane nañ li mu wane daal mooy sunu assemblée bi ñoom nekkaluñ fi askan wi, nekkaluñ fi kilifa diine yi. Dafa am yeneen lobby yenn ca kaw. Franc-maçon yeeg ay lobby tubaab yoo xam ñooy def ci ñoom pression. Ba tax na fi mu ne lu askan wi yëpp ànd bëgg, waaye ñeeni leen bañ leen, dañ koy bañ. Loolu tamit ñun jël nañ ci ay leçons. Waaye fi mu bëgg a surtout li ëpp solo mooy ñu xam ni képp ku mas a jàppale góor jigéen daanu nga.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
François Hollande ca France moo njëkk a voté loi mariage pour tous. Waaye ba mu ko defee mooy seul président boo xam ni benn mandat la def, yeggul sax, ñëpp ni la yow jaru ngay présenté waat ndax da ngay daanu. Ba moom sax mu jur présenté.
Képp ku mas a jàppale ak góor jigéen daanu nga.
Waaw.
Lan mooy taxawaayu Sàmm Jikko Yi fi mu ne? Lan moo jàmp daar daar loo xam ne moom lañ war a def?
Li jàmp daal Li jàmp mooy sunu ndaw yi lañ bëgg a sauver.
ñu jeexale loolu, waaw.
Parce que gis nga góor jigéen bu dul sax mbirum diine, ko koy jëf étudier ca États-Unis ni nañu dina wàññi ci sa fan lu mat 8 ans ba 20 ans ci li nga waroon dund. Waaye sa sphincter, sa sidditu dem wanag day fàcc ba couche ngay mujj sol. Dina jur tamit cancer de l'anus. Cancer de l'anus mooy cancer bi gën a metti, ndax ni nañu matu ni mu méttee, matu boo xam ne nag du dakk, day continuer. Kon te ni nañu képp ku koy jëf fekk yaa ngi am 20 at, ñaar ñi koy jëf fekk ñu am 20 at du ñu yegg 65 ans. Kenn ki day faatu avant. Donc loolu day problème sax de santé publique. Ba pare Atlanta 2013 go docteur yëpp dañ daje ak ñiy jàppale ngóor jigéen ni leen yéen dakkal leen lii pour ñu mën a xeex sida. Parce que ba léegi sida daaw 796 000 morts, 1 500 000 ñu bees ñoo xam jàpp nañ sida ci àddina bi. Àddina bi 70 millions personnes dee nañ ndax sida. Te li ci ëpp jëfu góor jigéen. Docteur yi ñu leen li ci ëpp jëfu góor jigéen moo tax ba léegi mënuñu koo xeex.
Dëgg la, loolu jar naa
Léegi ajandi leen ko. Ñoom ñu lànk ni duñ ko aj. Loolu crime la. Koo xam ni jëf ji ngay def tax na 70 millions de personnes dee.
Moom buñ la ko aj loo war Dëgg la, dëgg la.
Loolu bu dul crime, lu dul crime. Bu dul rey nit, luy dul kii. Looloo gën a graaw rey nit.
Macha Allah.
Moo tax bu dul sax diine, ci wàllu rek santé publique, grave menace la à la santé publique. Loolu rek waroon na tax état yëpp, état bëgg sa bopp, bëgg a dem émergence, nga def loi yoo xam da koy tere sa ndaw ndax nga mën a émergent. Te gis nañ ni, gis nga Obama ba mu fi ñëwee di jàppale ngóor jigéen, di forcer ñit, deuxième mandat bi la.
Dëgg la.
Waaye ñoom élection bañ demaat, ñoom Trump ñoo jël seen noon yee jël nguur gi.
Très bien.
Alors que buñ ñëwoon ñoom dañuy gëmloo nit ñi kuñ jàppale rek yow dañuy defar sa affaire. Waaye contraire bi la, mooy ku leen mës a jàppale. Te Ouganda Ak Nigéria ak ñooñu ñëpp criminalisé nañu góor jigéen te kenn sanctionné wu leen. Ndax ñi sañu ñoo sanctionné kenn parce que ñoom ñooy dund ci ñun. Fi mu ne États-Unis, France ak yooyu yëpp, noot gi ñu noot ak ngacc gi ñuy ngacc pétrole beeg di ko suñu or yeeg yooyu, ci la ñuy dund, ñoo amuñu dara.
Macha Allah.
Donc du ñu yàgg ba ñu criminaliser kenn, xanaa nag di sanctionné par benn nit, benn nit, diw bu mu fi duggateeg yooyu. Mais ndokk ndax Chine ngi fi, Russie ngi fi, te ñoom dañuy bañ góor jigéen.
Dëgg la.
Turquie ngi fi, dañuy bañ góor jigéen.
Dëgg la.
Ñooñu bu ñu bàyyi woon ak ñoom sax, ñun ñu développé.
Très bien, jërëjëf sëñ Adama. Waxtaan wi li ñu war a wax ci point bi mën naa ne bari na lool, xaw tuuti kon ma ne xaajut sax, waxuma ak di jeex, waaye nag ci waxtu la ñuy tënku ndax noonu la télévision di doxee. Moo tax lu jiw a jeexut jógu fa lay doon. Danañ si xaat beneen jotaay.
Di woote ci appelu dimanche bi rek, 20 février.
Dimanche 20 février.
Place de la Nation. Na ñëpp ñëw wuyu si.
Ci suba si bu ñu xëyee rek ah.
9 heures. Bu ñu xëyee rek. Nañ ñëw, képp koo xam ni bañ nga góor jigéen, nañ woon ni àddina bi yëpp ni dañ koo bañ te duñ ko mës a nangu, te dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Waxuñu ne duñ ko mës a daganal. Loolu xel xalaatu ko.
Dañoo bëgg ñu criminaliser.
Waaye agenda baa ngi dox.
Dëgg la.
Bu dee mosoo doo ko daganal te sali dajale nañu jàngalekat yëpp ni leen dañoo bëgg ngeen nangu ñu dugal mbirum góor jigéen ci école bi. Ba jàngalekat yi def fi scandale buy rëy, ñoom Dame Mbodj ak G7 ak G20 wone ay document.
Dëgg la.
Bac ba ñëw, épreuve bac, ñuy woon xale yi ni góor jigéen lu neex la. Ba ma ci duggee ba léegi man dama épanoui, épreuve bac ca Tëngéej, te loolu weddi wuñ ko.
Jërëjëf.
Donc nag loolu yooyu lañ bëgg mu dakk te ñëpp ñëw nañ, na ñëpp taxaw.
Loolu mat naa leeral. Xam naa ginnaaw le 20 incha Allah danañ amaat yeneen jotaay yoo xamante ne danañ ko ci gën a yaatal. Ñu jaajëfal la bu baax te rafetlu waxtaan wi. Noonu la ñuy bëggee ci ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci Tawhid TV yëpp ci émission bi nga xam ne mooy Gindi. Tey ñi ngi dalaloon suñ mbokk Adama Mboup, di kenn ci sàmm jikko yi, waaye nag di kenn itam rek mën na maa wax ne ci daara ji, ndax bari na taxawaay yoo xamante ne da ko ciy am te jëmmam du ci feeñ ak turam, waaye bokk ci ñi nga xamante ne seen xëy ak seen ngont foo ko gis muy dox rek ci soxlas daara la ak soxlas askan wi. Tey ñëw na séq ak ñun waxtaan wu ama am solo ci tolluwaayu jamono boobu nga xam ne man mi doon toog jàkkaarloog moom am naa ci ay njàngat mu yaatoo yaatu, te yaakaar naa yéen ñi ñu doon seetat itam am ngeen ko ci, te loolu mooy jubluwaayu Gindi. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Abdul Karim, jërëjëf, yaa équipe technique bi nga xam ne yéen a ànd ci jotaay bi yépp. Ñu dig leen dajee beneen yoon ci beneen émission Gindi, incha Allah.